Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan nañ mbégte lool di ak yéen ci xibaaru météo yi. Taw yi nga xam ñu ngi ko doon am démb commencé waat na tey. Tey ci fajar gi daanaka am na ay taw yu xaw a yem ci bët sa gànnaaru réew mi ak bët saalum réew mi ak sowu réew mi, surtout Ndakaaru. Am nañ fa ay taw yu xaw a yem, maanaam daanaka du ay taw sax, mais ay wis la. Wis yooyu ànd naag sedd boo xamante ni xaw naa fës lool, maanaam tàngoor bi nga xam amoon nañ ko wàññeeku na bu baax. Loolu li ko waral mooy taw yooyu nga xam taw ëgg lañ koy tuddee. Loolu nag ànd naag loo xamante dina darandi temps, parce que à partir de suba dañ amaat naaju muy ñëwaat ndànk-ndànk, parce que temps yëpp ay niir la ñu am, mais niir yooyu nañ commencé dem ndànk-ndànk, jant bi daal di gën a fenk ci à partir de ëllëg. Ñu xool nag en attendant niir yi nu muy demee. Boo xoolee Afrique sowu jant yëpp, niir yi nga xam day jóge géej mi ngi nee fi ba tey, mais boo leen ko méngaleeg démb xaw naa wàññeeku tuuti, parce que bët gànnaar bi mi ngi commencé di leer ndànk. Niir yi ci des nag mi ngi ñëw ci bët saalum daal di jàll ba côté Mali. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool nu muy demee ci maanaam seddaayu guddi gi wala tàngaay sax laay wax, parce que tàngaay guddi gi dina desandi ba tey, wàññeeku na naam. Ndakaaru na am 26 degré, 26 degré tam nañ ko am Matam. Bu ñu yéegee tuuti ba côté Ndar nañu am 25 degré. Bët Saalum bi, Casamance na am 24 degré ba 23 degré. Mais fi muy gën a xaw a tàngee tuuti wala tàngaar bi wàññeeku bu fës mooy Kaffrine. Kaffrine mooy xaw a yem, na am 20 degré ci guddi gi, ak niir yu takku nañ ko am ci côté bët gànnaar bi ak côté penku réew mi. Bu ñu wàllee ba ci côté sowu réew mi nag, nañ ko ne di am ay wis-wis yu xaw a yem rek diggante Kaolack, Fatick, Diourbel ba Mbour, ba côté Thiès ba jàpp Ndakaaru, ay wis yoo xam ne daanaka du am doole, mais mën nañ cee bàyyi xel ci guddi gi. Bët gànnaar bi nag ak côté Casamance tamit nañ fi am ay wis yu xaw a yem, mais Kolda ak Kédougou foofu ay niir la ñuy am. Niir yooyu na commencé wàññeeku. Bu ñu xoolee ba suba lan lañuy am? Nañu am ab tekkaaral boo xam ne continué ba tey, asamaan si na leer. Bu ñu demee ba ëllëg, asamaan si dina leer naam, jant bi na joxante tuuti ak ay niir niir yu xaw a yem. Bu ñu xoolee tuuti côté sowu réew mi, di ko dalee Ndar ba côté Diourbel jàpp côté Sédhiou, foofu asamaan si na commencé leer ndànk, parce que fan yii yëpp ay niir la ñu am, mais jant bi na commencé feeñ bu baax a baax. Sama mbokk yi nga xam dañoo war a dem ci plage yi, jamono boobu defe naa dina xaw a leer, nañ mën a génn tuuti, jéem a féexlu, profité ci naaj bi, donte ne tàngoor bi du fees bu baax. Tàngaay bi sax mi ngi gën a tàngee mooy Matam, fu am 30 degré 7, du tàng bu baax, ak asamaan soo xam ne daanaka du am ay niir, asamaan si na leer bu baax diggante Matam, Bakel, Tambacounda ba Kédougou. Kédougou googu sax ak Tambacounda na am 30 degré 6, Ndakaaru na am 30 degré. Ndakaaru ak Ndar ñooy gën a ñàkk tàngoor, 30 degré la ñuy am. Bët gànnaar bi 33 degré la ñuy am. Soo de Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda am 34 degré. Donc mbokk yi, loolu lañ leen indi loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme bi, YouTube, Twitter ak page Facebook bu ANACIM pour information yi ñu gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, salaam.